Match bu amoon ci weekend bi, maa ngi gis sax ci suba gars yi, waa ji bi muy def journal sport, muy kii suñu waa ji borom ay dara daa def sport ba nar a dem boobu ni ko déet, am na sport boo tëb 4-0 yi foo koy bàyyi. Mu doog a naq saale jóg. Kon daal ci weekend bi GFM wulli nañu Walfadjri wulli métti. Waaye nag incha allah revanche bi nag xam naa dinañ ko jël, walaay balaa boobu ñun soxla nañu Walfadjri.
Déet, yéen kay ki wulli ngeen war a dem jëli wulli ko, xamal ko Walf mi ngeen wulli du yoon. Ngeen jël GFM, ngeen wulli GFM ba xamal ko ne ko Walf dañoo génnoon rek si weekend bi moo tax ngeen wulli leen, mais bu fekkoon doon loolu du ngeen leen wulli. Kon dem leen jëli GFM ngeen wulli leen bañ mokk rumbux. Voilà, ngeen def leen doom. Am na solo, nit ki moom boo ko mënee doo ko dóor ay 1-0 ki 2-0, da nga koy dóor dóor yi leer naañ.
D'accord. Mi noonu Alaaji, macha allah, amati nga ndam ci àdduna, kanamu àdduna bi yëpp. Ndax yow xeex nañ la fi ba taay, may wax ne Alaaji dangaa mën a tooñ. Gomis saa yu ngeen xulowee ci couloir yi ma faral ko. Donte ne yow laa gën a jege. Waaye tey jii wane na daal li dëggal li nga waxoon ni Gomis xamut dara, amut xam-xam. Wax dëgg Yàlla nañ ko dénn ci bopp équipe bi ginnaaw bi nga xeexee Seydina Omar bañ dàq ko.
Waaw, xam nga Walfadjri am nañ ay joueurs. Mais Gomis dafa am ay copains.
Ay copains.
Waaw, xam nga affaire bi c'est professionnel nga war a demee. Da nga war a seet ñi nga xam ni ñoo man nga teg leen ci poste yi. Gomis nee naa la aayut.
Ay xarit la am.
Parce que ay sentiment lay demee. Te mbir mi du ay sentiment. Li tardeel réew mi moo tardeel équipe bu Gomis bi.
Ah.
Xaritoo. Waaw. Ak ñi nga xamante ne dañ koy jàppale mu di leen teg ci kii yi, jël ñi aay teg leen ci banc yi.
Alaaji, lii diffamation.
Waaw, non, li ma li wax kay mooy li leer.
Noonu la demee. Noonu nii la demee.
Nii la demee li ma la wax.
Maanaam ay xaritam rek lay classé.
Ay bu ñoom lay classé. Yaa ngi dégg? Parce que ñi naan Gomis kërëb kërëb, Gomis laa àndal, Gomis laa gëm, man Gomis laa kii. Ñooñu ñi gën a mën a coow di ànd ak Gomis dañuy mottali koo loolu. Saa Njoogu du fi yor équipe bi, yow yaa koy yor. Gomis ñooñu lay jël. Bu leen jëlee nag dem yóbbu leen foo xamante ni fii ñële ñoom seet nañ ñi nga xam ne bii ñooy ñi man ñu teg leen ca terrain ba. Loolooy waral résultat final. Waaw, looloo tax li am am.
Ah war.
Donc ñu koy massaw ci li nga xam ni mooy défaite bii mu jël, muy défaite bu rëy. Nga xamante ni bi défaite bi wax dëgg fa Yàlla gàccaal na képp koo xam ni yaa ngi Walfadjri nii. Ñun ñii ñëpp wax dëgg fa Yàlla dañoo xëy na yegg. Waaw, dañuy bañ bañ lu nii rek di wax. Waaye tey sax émission waruñu ko woon a def.
Waaw.
Waaw, di dellu nag di wax ni lii nañ ko tirer ci salaire am. Gomis défaite bi.
Defet bi.
Waaw, salaire am bii di ñëw.
Loolu pour lan?
Ah waaw, mais défaite bii mu ñu indil kañ yow it nag. Défaite bii war nañoo dagg salaire Gomis nag. Waaw,
D'accord.
Wala ñu tëbal ko mu bañ a fayeeku.
parce que nag wax dëgg fa Yàlla Gomis nag dafa gëj a am victoire nag. Ay défaite rek, ay Seneweb ak ñëpp jaar nañ ci kawam.
Nañ ko tëbal mu bañ a fayeeku.
Mais dégg naa ñoom topp naan équipe Walf équipe bu mag la yor. Nan la mën a yore équipe bu mag?
Non, équipe bu mag Walf buñ la
Ñu duma leen.
Entraîneur bu mag la yore de.
limalee joueurs yi. Mais joueurs yi lay kii.
Entraîneur bu mag la yore. Mais entraîneur bu mag la yor it.
Waaw, joueurs yi lay loolu.
Ok.
Waaw.
Kon Gomis daal nan nañu may.
Munul te équipe bi dañuy maanaam bu ñuy dem sax dañuy sonn. Parce que ñii dañuy jël Njaga Njaay, ñii jaar fii, maanaam balaa ñuy yegg ca terrain ba rek jeexal na. Fii laa leen wax ne leen ban confort, fii laa leen wax ne leen jëw leen.
Amuñu confort.
Booy ne ma booy fii lañ taxaw ñema sa ñun buñ demee beneen équipe bi sax day naan ñun duñu naan.
Ah oui?
Ndox sax duñ ko am. Xam nga loolu mooy quand même.
Équipe Walfadjri bi. Ah, dañuy dem maanaam dañuy tumurànke.
Gomis day lekk budget ba. Ndox du leen jëndal ndox, yeneen équipe yi dañuy pare di lekk seeni orange di kii, xam nga sànni canette yi di kii. Du ndox booy ku ci jënd ndox yaa ko jox sa bopp.
Waaw, en tout cas daal Gomis ak ni maa ngi koy woo mu lànk bañ a jël.
Du jël, nu muy jëlee, xam na li nga koy doyee.
Waaw, maa ngi koy woo jëloo, xam nga li ma la te man yi pourtant saa yoo mas a jàppanteeg saa ma faral la.
Xam na li nga koy doyee. Waaw. Waaw. Xam na li nga koy doyee.
Voilà, maa ngi lay woo te romb naa la sànq rédaction defoo dara, ma nga toog.
Non, non, du jël. Du jël.
Waaw, mi ngi noonu.
Du jël, moo ko tey.
Parce que defut émission, réunion wul, ma nga rédaction toog.
Deful dara. Dama ne la gàcce gee koy bëgg a rey.
Waaw, léegi kon ñun soxla nañu Walf.
Waaw. Waaw, loolu fa kay moom insha allah comme que léegi moom mooy beñe meer Fat mooy non, non, mooy beñe meer Fat Sekk.
Yéen di ngeen ko bëgg a def ak nooy neex du ngeen dem fee, du ngeen dem si ñuy gañe.
Non, non, dañuy suqali ko ci beñe meer Fat Sekk ba pare. Laal ci beñe bi ba pare. Soo ko waaw.
Billaay surprise mën naa am de.
Nu muy amee?
Ban surprise?
Ah waaw, baax na.
Kii Gomis dama ko xam. Xam naa fi nga koy jaar.
Incha allah kon bu affaire bi taxawee ñoo ngi woo fans club bu solution yëpp.
Wala bit contre son camp sax mën naa ne. Waaw, lépp ay kii la rek jour match yi match bi mën naa ko triquer laataan bi.
Xam naa comprendre li wax. Dégg naa la. Dégg naa la. Kon incha allah bu match bi taxawee dina ñu ngi leen woo yéen ñëpp fans club bi bu
Baax na.
Waaw.
solution soppee solution yi. Incha allah ñu ñëw noggatu Walfadjri bu ñu paree dem TFM noggatu leen vraiment.
Waaw, ñu ñëw seetaan. Ci fan si yooyu sax am na nu ñu demee, mën nañoo dugg ci terrain bi.
Ça dépend rek.
Fan si.
Waaw.
Fan si lañ bokk, ñun dañuy yaatal.
Ay ja kan mi ngi noonu. Gomis, woo naa la ba sonn, nga lànk doo jël sab téléphone.
Du jël.